Muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen tafsirul Qur'an bi ngeen baaxoo am bët bu set rekk ci waxtu wi. Tabaarakallaahu, Sëñ Ahmed Sané mi ngi topp daaraay démb yi, yi nga xam ne ñoo jur daaraay tay yi. Waaxu na jëm ba Cees ci daaraay suñu maam ju tedd Alxaaji Ahmed Njegen, tànn ci daaraay tayam yi daara ju ñuy tuddee Maadu Baytil Hamdi. Tabaarakallaahu, sëñ daara ba Alxaaji Ousmane Njegen nekk ci Kër Masaar, ñu tànn fa benn ndongo bu ñu tuddee Xaadim Fall, mu war ñoo jàngal aayaat yi ñu fas yéene firi. Sëñ Xaadim, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا، لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, tabaarakallaahu, jërëjëf Xaadim Fall ci aayaat yu am solo yi ñu jàngal te jàngee ko ci njàngin wu am solo wu rafet wi. Ñu ngi ñaan yal na Yàlla wàccee barkeeb Alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci jàngalekat bi nga xam ne moo def aayaat yi ci sa dënn di al ustaas Ibrahima Njegen. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def. Te bëril tamit say kem yu génnee ci daara yu mel nii di daaraay Alxaaji Ousmane Njegen. Mu mel ni aayaat yooyu mu doon jàng, Yàlla da ci artu yahuud yi ak nasaraan yi, ne leen bàyyi leen ëppal. Mbir mu nekk boo ci dugalee ëppal rekk mu yàqu. Bu leen jéggi dayoo ci seen mbiri diine. Yéen nasaraan yi, bay heggale Seydunaa Isaa fu mu heggut. Ñii naan Yàlla la, ñii naan doomi Yàlla la, fi ngeen ko yeggalee yeggu fa. Ñaareel bi, bu leen jéggi dayoo ci seen diine yéen yahuud yi, bay xéesale Seydunaa Isaa Foo xam ne passé na ko, ndax ñoom dañ koy tuumaal ne doom la gi judduwut ci yoon ci seen wax ju bon jooja. Ba tax na Sayyiduna Isa daal jullit ñi rekk ñoo ko xam, waaye yahud yi xamuñ ko, nasaraan yi xamuñ ko. Nasaraan yi ñàkk giñ ko ñàkk xam moo tax ñu teg ko fu mu heggut. Yahud yi ñàkk giñ ko ñàkk xam moo tax ñu teg ko fu mu paase. Te nit ku ne nag boo ko xëppalee lim doon mbaa nga xéesale ko lim doon rek, réere nga ko. Moo tax nag jullit ñi rek ñoo xam Sayyiduna Isa ban poids lay peese, ñu jox ko ko, te paase wut ne moom daal yonantoob Yàlla la, jaamab Yàlla la, ruuxullaahi la, wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruuxun minhu. Kenn paase wut ci loola. Mbir mu nekk jéggi dayo baaxut ci, lu jéggi dayo dugg yàq ko. Sharia daal ñett rek la bëgg ñu jéggi ci dayo. Bi ci njëkk mooy màggal Yàlla. Yàlla loo ko màggal doyut, ndax mënoo koo màggalee ni màggee. Wa ma qadru la xaqa qadri. Ñaareel bi, bëgg nañ jéggi dayo ci tagg sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi loo ko tagg rek doyut. Moo tax ñu réer ñu bari bu ñu gisee way suñ mag ñu baax ñii, dooree ci Ahmadul Busayri yu wàcc ba ci suñ mag ñi nekk ci réew mi, dañuy wax ne ñii dañoo xëppal ci yonantu bi, wax ji dafa xëpp, fekk dañoo réer rek. Waaye yonantu bi garaat boo ko takkal ci mbaax rek des na. Kon jéggi dayo ci tagg yonantu bi dara nekkut ci. Waaye nag bul jéggi dayo nag ba génnee ko ci cadre nit. Boo ne du nit rek wax yàq nga wax ja. Da maddaathu nasara fi nabiyihim waxkum bi ma chita matxan fihi waxtakimi la bu seyru yi wax. Mu ne daal lu la neexati ci yonantu bi muy tagg wu rafet rek mën nga ko ko jox, waaye nag bul wax mukk ne du nit. Boo ne du nit rek yàq nga wax ja, ndax boo ko génnee ci cadre nit ñaara mën a xam: benn nga xéegal ko fu mu xeggut, wala nga xéesal ko fu mu paase. Buñ ne boo taxawee ne yonantu bi du ñu ne la nga ne malaaka, da nga koo xéesal. Yonantoo gën a for malaaka, nit a gën a for malaaka, nit ku nite. Ñooñu ba leen Yàlla tagg xayrul bari la wax. Boo ne jinne la, gën nga koo xas. Moo tax kon saa yoo waxee ne du nit rek xéesale nga ko benn, wala nga xéegal ko lan la nga ne moom Yàlla la, kon nag da nga koo xéegal fu mu xeggut. Waaye melo wala neexati tam rafet, sañ nga koo ràngal yonantu bi, waaye bul juum mukk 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 ba jël melo Yàlla ya di ko jox yonantu bi. Bul juum mukk tamit ba koy génnee ci cadre bashariya, boo ko ci génnee rek yàq sa wax ja. Su ko defee kon nag loolu lay dàq. Ñetteel bi mooy jéggi dayoo ci tagg nitu Yàlla yi. Suñu maami leer yi, loo leen tagg doyut, loo wax ci ñoom rek bàyyi nga lu gën a foor, lu gën a tedd loo mënta wax. Cheikh na Tijaani meloom yu tedd yu màgg yooya kenn mënu ko tagg ba jot ko. Cheikh Omarul Fuuti yu meloom yu màgg yu tedd yooya kenn mënu koo tagg ba jot ko. Mawlaaya Haji Abdallah kenn mënu koo tagg ba jot ko. Mawlaaya Xaadimu Rasul kenn mënu koo tagg ba jot ko. Mawlaaya Seydil Haji Malik, maam Limaamoo, gaa yu màgg yu mel noona niñ am ci may kenn mënta wax ba xegg ca tagg yooya. Moo tax nag kon jéggi dayoo ci ñett yi rek la dagan: màggal Yàlla, tagg yonantu bi, tagg awliyaawullaahi. Waaye lu dul ñett yi boo ci jéggee dayoo rek lu yàqu ci pénc mi yaa ko yàq. Moom lay wax si nii. Moo tax sama borom ne qul waxal yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne yaa ahlal kitaab, yéen ahlul kitaab mu yahut ak nasaraan, laa taxlu bu leen jéggi dayoo fii diinikum seen mbiram diine ji, xayral xaq jéggi dayo goo xam ne dëgg lalut ko, mooy ci lu duxut dëgg. Wala tattabi'u bu leen topp ahwaa qawmin bànneexu nit, xad dalloo ñoo xam ne dañoo sànku xoon, mooy bu leen topp bànneexu seen baay ya ngeen ya sànku xoon ngeen ñëw yoonu xoo seen yoon ya min xablu ci njëkk. Xad dalloo sànku xoon nañ min xablu ci njëkk, buñ ci xemoon doy na, waaye wa addalloo sànke nañ kasiran ñu bëri, dañoo sànku ba pare sànk ñu bëri seen gannaaw. Wa dalloo sànku na yéen ñii ñëw gannaawam, sànku ngeen yéen an sawaa'i sabil wala si yoonu dëgg wa. Kon ñaari dallu la wax, bu njëkk bi ma ngay dellu ca baay ya, bu ñaareel bi mi ngay dellu ca doom ya yoonu xoo yoonu baay yooya te fekk dara baaxut ca, ndax yoon ya loo xam ne bànneexu bakkan doo nga ko lal. Te xam nga hawa Boo ko jëlee fi'lu maadi mi mooy hawa, mudaari ma mooy yahwi. Li muy tekki mooy këpp. Ku topp sa bànneex rek mu daane la ci kàmb goo mënta génnati. Kon lii la Yàlla wax ci jéggi dayoo. Jéggi dayoo nag ba tey mi danay ñëw ci suñ pénc mi léeg-léeg. Am ñoo xam ne dañuy ëyibal seen moromam jullit, jàpp ne ñooñu dañoo xëppal. Ñenn ña di ëyibal seen moromam jullit, jàpp ne dañoo mànkil. Mu indi leen coow lu bëree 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 bëri ba ñuy kii ñii di kéefëral seen morom ya. Yooyu yëpp amul solo. Li amoon solo rek mooy fexe ba ñu dul jullit rek nekk jullit. Fexe ba ñu bokkut bokk daal moo ëpp solo nga fekkoon ku bokk ba pare nga koy jéem a génnee, mbaa nga koy jéem a ayibal, mbaa nga koy jéem a yàq pas-pasam te la nekk ci xolam xamoo ko. Su ko defee kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi ci pénc mi. La ñuy tuddee tanattu, tanattu baaxut. Am xalifa bu muy xas Ibnu Mayaaba dafa ne ko axi tanattu, da ngay teengal di xóotal loo xam ne kenn waru koo xóotal. Lu xoyof la rek ñu mën koo dégg déggin bu simple, nga jukk nga koy xeggale foo xam ne xeggoo fa, bëgg a taxal fitna ci pénc mi. Kon bàyyi na loola. Lu'ina lazina kafaru min bani israila, dafay dellu ba tey ci yahuud yi, di delluwaat tamit ci nasaraan yi. Ñoom ñaari kuréel yi yëpp Yàlla rëbb na leen. Rëbb na yahuud yi ci làmmeñu yonentu Yàlla Daawuda ci téere bu ñu tuddee Zabuur. Rëbb ga yóbboo leen sax Yàlla xëy soppi leen i mbaam xuux ak i golo ci xur wu ñu tuddee Aylatu. Ñeneen ñi di nasaraan yi, Yàlla rëbb na leen, xëy soppi leen i golo ak mbaam xuux. 33 lañu woon. Ñu nekk golo, ñi nekk mbaam xuux. Yonentu Yàlla Isaa xàmme na leen di jaar ci seen tur yi. Ñu dund ca loola 3 fan, ñi ne 7 fan door a dee. Dañoo xëy rek sànku, kenn xamut fuñ dem. 33 lañu woon. Ñooñu tamit Yàlla rëbbu leen ci téere bu ñu tuddee Linjiil, soppi leen i golo. Kenn ku ci nekk lii sababu Yàlla rëbb la, moom laay wax si nii. Yonentu Yàlla Daawuda nitam ña, boo gisee Yàlla rëbbu leen, dañoo nekkoon nit ñu xërërër yi, xëpp nit, ñaaw làmmeñ, taxaw rek laaj ne: waaw, Yàlla moom kañ la commencé bind àdduna bi? Ñu ne dimanche. Kañ la pare? Ñu ne ajjuma ci diggante tàkkusaan ak timis ci la mottali li des ci mbindeef yi, muy suñ maam Aadama. Fekk géej ak asamaan ak suuf ak lépp pare na, mu ne ko: yow Aadama, kaay jariñoo li ma bind, yaa ko tax a jóg. Ñu ne dimanche. Ñu ne nag waaw, samedi nag? Ñu ne samedi Yàlla bindut ci dara. Ñu ne ñun nag nahnu abnaaullaahi wa ahibaauhu, ñun dañoo mel ni doomi Yàlla, dañoo mel ni soppee Yàlla. Moo tax kon ñun jàpp nañ samedi muy suñu feet, dootuñ ci liggéeyati. Ci wax ju ñaaw jooju ne Yàlla jël ay tànkam samedi kóllante ko comme liggéeyu dara, ñun nag comme ay doomam lañ, duñ liggéey samedi. Ci la yahuud yi jàppee samedi ba léegi mooy seen feet, nasaraan yi jël dimanche def ko muy seen feet. Jullit ñi ñoom Yàlla jox ñu feet ki nga xam ne mooy ajjuma. Moo tax yonent bi kenn du moom, daana toog ba ci kanam mu ne ñun ñoo mujj, ñoo njëkk. Ñun ñoo mujj ci ñetti xeet yi yëpp, waaye terewul ñoo njëkk, ndax suñu feet gi mooy njëkk seen feet ya. Kenn mënta hegg ci samedi te heggu te traversé wuloo ajjuma. Kenn mënta hegg ci dimanche te traversé wuloo ajjuma. Kon ñun ñoo njëkk a feetu ajjuma, nasaraan yi door a feetu samedi, yahuud yi door a feet, maanaam na yahuud yi door a feetu samedi, nasaraan yi door a feetu dimanche. Kon ñun ñoo leen mujj, waaye suñu feet gi mooy njëkk seen feet gi. Kenn du Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag wax ju bon jooju biñ ko waxee, Yàlla di leen nattu. Ñoom ay mool lañu woon, ay mbaal lañ yore woon, yore seeni gaal yi dem di gëti. Yàlla nattu leen bis yépp jën du xam lu dul bisab samedi rek lay dëkk bay tuuru ciy jën. Xam nga Yàlla bu bëggee xalaw aw xeet da lay tere dara ba pare bëri ko ci say bët ba doo ca mën a mucc. Boo gestoo gis ko, boo laalee daj ko, boo waxee addu ca. Moom daal dimanche ba àjjuma jën du am. Képp ku dem gëti da ngay wax ne géej gi dafa sàmbaraay, xaw ma dafa sàmbaraan lañ koy waxee, waaye daal samedi rek. Samedi nag day tuuru, dëkk ba def ñetti xaaj. Benn xaaj ba ne tere nañ ñu rëbb sa rëbb maanaam samedi, waaye ñun daal danañ gas ay kaaw yu xóot, bu jën yi ñëwee dugg ci samedi ji, bu dimanche ñi rëbb leen. Beneen xaaj ba neneen lii tere nañ leen ko, dagg takk seeni bagages ya laxas ñoom génn dëkk ba. Ñu ne déedéet, kenn terewut ñu rëbbu samedi, mais maanaam rëbbu samedi la ñu tere, waaye kenn terewut ñu fexeel jën samedi. Jën ngoo xam ne yaa ngi ko fexeel ci samedi ji mu dugg ci biir kaaw bi, dootul génnati, bu dimanche nga rëbb ko. Yow kay wax dëgg Yàlla ca samedi ja nga ko rëbboon nga koo jëli dimanche rek. Beneen xaaj ba ne leen ñun daal dañu tuxu, tere nañ ñu lii.
Beneen xaaj ba ne ñun daal rëbbuñu, tuxuwuñu, waaye ku ñu may mëccaat nag ñi lekk. Waaye gis nga ba yarab Yàlla ba ñëwee dal ñi nga xam ne ñoom ñoo doon rëbb, mu soppi leen i golo ak i mbaam xuux. Ña doon ñaan miccaat tuxuwuñu, ñu toroxal leen ñoom tamit alag leen. Ñi nga xam ne nag ñoom dañoo tuxu woon, ñoom rekk ñoo mucc. Moo tax kon loo cay déggee, pénc moo dem lu bon bëri fa, kilifa ya nekk duñ wax, duñ artu ñay def lu bon. Bu yarab Yàlla bi dale wàccee rek dal ci kaw ñëpp. Yar ba sax dana dal foo xam ne yaakaaroo ko woon. Moo tax kon lépp lu jaaduwut ci pénc, bu ko ay nit di def, ñi Yàlla may kàddu nañ cay wax. Ak loola lu mu leen mën a jural ak fu ñu leen mën a dëkkale, donte dañ leen istati sax saaga leen, loolu mooy seen rôle, nañ ca wax rek. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Kon gis nga nit yonentu Yàlla Daawuda yi, li leen xalak mooy jëf lu Yàlla tere. Ñaareelu xaaj ba li leen alak mooy ñàkk tere ñuy jëf lu bon, ñoom ñu noppi ca. Noppi foo ko fekk mook d'accord ñoo ànd. Waaw, noppi ak d'accord ñoo ànd. Lu bon jaaduwut ci penc mi, nit di ko def ak kum mën a doon, boo ca noppee rek yaa ngi moom a xem kepp. Bu yarab Yàlla bi ñëwee rek, balaa dal ci kay def lu bon sax dal ci sa kaw yow moomu nga xam ne yaa ca noppi. Te boo waxoon rek mbir mi saafara. Moom lay wax ne lu'ina, rëbbeef na, allazina, ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ Yàlla, min bani Israil, ci banu Israila. Yàlla rëbb na leen ala lisaani Daawuda, ci téeréeb yonentu Yàlla Daawuda ba di Zabuur, wa Isa bni Maryama, ak maanaam téeréeb yonentu Yàlla Isa ba di Linjiil. Zalika, boo gisee rëbb googu Yàlla rëbb leen, bi ma asaw, sababu seen ak moy. Moy ga mooy lan? Mu ne wa kaanoo, nekkoon nañ, yaxtadoon, daal jalgati, di jalgati, di rëbb samedi. Kaanoo, nekkoon nañ tamit, laa yatanaahaw na, duñ tere xante, mooy li ma la waxoon, an munkarin, ci lépp lu bon ci pénc mi ñu fakk ko, bu koy ñenn ñay def kenn du leen tere. Faaluhu, loolu def nañ ko. La bi sa bon na maa lool kaanoo, nekkoon nañ, yafaluuna, di ko def. Looloo tax nag yarab Yàlla bi ñëw dal seen kaw. Tere xante ci lu bon lu ama am solo la. Waaye bu fekkee kër a ngi nii, borom kër gi lu ñuy def ci kër gi muy lu bon du ko tere. Ilimaan ji li ñuy def ci quartier bi du ko tere. Tabaarakallaahu, man ne naka noonu tamit képp ku Yàlla may kàddu fa nga nekk ñi fay def lu bon doo ko dénoncé. Bu yarab Yàlla bi ñëwee rek, fa mu gën a kawee ba fi mu gën a suufee lépp, kenn du ca mën a mucc. Waxoon naa la ko ci tafaasir yi passé. Amoon banu Israël def lu bon, Yàlla xebal Jibril, demal nga xalak leen. Jibril ne ko li ma ci jaaxal, xam na ca borom xam-xam boo xam ne daal moom jaamu katab Yàlla la, foo ko fekk day fanaanee julli di xendoo koor. Léegi nuñ koy def? Yonentu bi ne Yàlla ne kon Jibril, boo demee njëkkee xel ca kooka, moom moo gën a bon ca dëkk ba, ndax li ñuy def lii lépp ci lu bon ma nga fa ta bu waxoon lépp noppi, mu noppi ca. Kon njëkkee xel ci moom door a xalak ña ca des. Kon ñi Yàlla may kàddu nañuy wax, buñ noppee rek musiba am. Jamono ji ku ragal ne su ma waxee ngi dëkkale ma nangam, ah, du tere nga dëkk fa rek. Waaw, te dëkk nag fa la Yàlla dëkkale rek mooy li am solo. Fi la nit ñi dëkkale amul benn njariñ. Kon loolu moo leen dal ñoom. Moo tax Yàlla ne taraa, da nga gis, kasiran, lu bëri, minhum, ca ñoom, yatawallaw na, ñu ngay méngoo la si na nga xam ne kafaroo, weddi nañ, nekk ci caay-caay. Ñu baax ñii dem di méngoog ñoom. Moo tax la bi sa bon na maa lool xaddamat, jiital nag, lahum, ñeexal leen, anfusuhum, seen bopp. Te loolu lu mu leen jural an saqita mooy ba sànji laaw Yàlla alayhim ci ñoom. Wa fil azaabi, nekk nañ ci mbugal nga ne, wala neex nga ne wahum, ñoom, xaaliduuna, way béel lañ, fil azaabi, ci mbugalam Yàlla. Walaw kaanoo, buñ nekkoon, yu'minuuna, di gëm, billaahi, ci Yàlla, wan nabi, ak yonantu bi, wa maa unsila, ak la nga xam ne wàcceef na ko, ilay, jëm ci yonantu mul alquran, mattaxasuhum, duñ jàpp nit ñu bon ñoon di yahuud yaak nasaraan ñeneen di jàpp ay xarit, duñ leen di jàpp awliya ay xarit. Walaakin li fi nekk kasiran, ñu bëri, minhum, ci ñoom, faasiquuna, ay kàccoor lañ. Ku méngoo kàccoor yéen a yem kepp. Ku bon ku xaritoog moom di moom, ku saay-saay ku xaritoog moom di moom. Te lii Yàlla ko doon wax jullit ñi. Ñu fi nekkee ñu ne ah, yahuud yi ñoo yore pouvoir bi, ñoo yore alal ji, ñoo yore ceeb bi, ñoo yore maanaam suukar si. Suñ leen wanee gannaaw rek suñ ci nii dana xaw a doy waar. Yàlla ne ngeen a gëmul Yàlla rek. Man maay joxe li ñu xam, maa leen ko jox, dama leen di jay rek. Bu fekkoon ne nag da ngeen maa gëm dëgg-dëgg, du ngeen dem di xaritoog nit ñu bon ñooñu nga xam ne dañuy yàq pénc, fu ñu mën a nekk yàq ko. Aayaat yi tegu ci nag muy la tajidanna ashadda naasi adaawatan. Yàlla nga koy wax, dafa wàcc ci maanaam mbooloo xam Najaasiw ma. Xam nga Najaasiw turam dëgg moo doon Asxamatu, waaye Éthiopie ñoo baaxoo képp ku fa nekk buur Dañ lay tuddee Najaasiyu. Comme ni nga xamee ne Italie ku fa nekk buur ñu ne la Kaysar ke jooge jamono, Bagdad ku fa nekk buur ñu tuddee la Kisra. Demeet noonu lañ ko daan toppee Turquie gi ay xaaxaan seen tur, seen tur yooya. Boo demee ci Hamsiya bu Busayri bi, Cheikh na Ahmad Tidiane moo ko sarxa, mu moo ñuy indil tur yooya noona. Jamono jooju civilisation yi nekkoon ci àdduna bi, kenn ku ci nekk boo fa yilifee nu ñu lay tuddee ci Kisra ak Kaysar ak Najaasi yu mel noona. Waaye turam dëgg moo doon Asxamatu. Moom moomu nag bi Yàlla dogalee yonentu bi Yàlla yónni ko ba mu am sallallahu alayhi wa sallam 5 at ca yonentoom nga tolloog 45 at ci dundam. Booba daal ñi gëm yonentu bi sonn nañ lool. Foo romb ci mbedd yi xéeféer yi saaga la, ñii ñi xas leen, ñii ñi pes leen, ñii ñi leen di jël safara di leen ci xënji. Ku mel ni Bilaal mbugal ma métti lool, ku mel ni Ammar ibnu Yaasir, ñii ñi jël lu mel ni xeej di ko dëbb ci seeni awra ba ñu doxee ci ñàkk seen bakkan. Ku mel ni Sumayatu, coono ya métti. Jullit ñi def délégation ñëw seet si yonantu bi ne ko mbir mi métti na de, amaguñ doolee fayu, amaguñ ndigal la, te dëgg-dëgg xéeféer yi li ñuy teg métti na. Yonantu bi ne leen dem leen ngeen muñ, dëgg-dëgg xam nañu leen jiitu woon, gëm naa Yàlla rek lañ wax, defuñ kenn dara, ñu jël si ñuy xaree bant teg ko ci seen bopp yi, xaaj leen ñaari xaaj te taxul ñu weddi Yàlla, te yéen xeggagu leen foofa. Ñi demaat mbir ya gën a métti, ñu defaat délégation ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi ne leen naga jotaguma man ci sama bopp ndigalal gàddaay, waaye yéen ñii daal coono bu fi nekk ku ko mënta muñ, jox naa la ndigal nga dem Éthiopie, réew la moo xam ne sorewuñu te buur ba fa nekk buur bu maandu la, ci njaboot ak yonantu Yàlla Iisaa gi la bokk, moom du tooñ te duñ tooñ tamit ku néew doole ci kanamam. Kooku kilifa gu mat kilifa la, du tooñ moom ci boppam de, waaye du nangu mukk ku néew doole ñu koy néewal doole ci kanamam, ak kooku ku mën a doon doonte étranger la. Man ngeen a dem foofa. Booba coono bi métti na, saxaaba yi kenn ku nekk wax sa morom dooma fi bàyyi damay dem. Aboubacar li muy baax baax gën a sës ki yonent bi ne damay dem ngir coono bi. Dafa mujj dem ba ci place bu ñu tuddee Barko Ximaat, fa la ko Ibnu Duxnata fekk ne ko xaw ma kan, waaye yow mën naa laa garante, mën ngaa dëppaat, ndax yow dëgg-dëgg jokkukat mbokk nga, dëgg-dëgg yow tamit da ngay dog buumu gàcce yi, yow boo génnee ci dëkk bi rek du baax, maa la garante. Te Màkka moom bu la kilifa garante rek am nga liberté ci dëkk ba. Mu dëpp nag mu ñëw, waaye dañoo mujj yàquwante sax. Aboubacar tabaxoon benn jàkka ju ndaw ci biir këram, ku neexoon baat la ci alquran, buy jàng alquran seen soxna ya ak seen doom ya ñëw di ko déglu, ba mujj ñu bari tuub. Waa Màkka ñëw attaqué ki ko garante di Ibnu Duxnata, ne ko daal sa waa ji foog nga firi garante gi, yaa tere ngi dal ci kawam, ndax bu bëggee jàng alquran na ko jàng rek nëbbu ko, waaye bu mu koy manifester ba suñ doom yi di ko dégg dugg ci diina ji. Waaw, mu ñëw ci Aboubacar wax ko ko, mu ne ko man damaa soxlawul sax sa garante, man Yàllaa ma garante. Mbir ma yàqu, Aboubacar gën a am sécurité, gën a ñoŋe, kenn dalut ci kawam. Dafa nekkoon nit ku baax ku ñëpp ruus. Léegi mbir mi métti na, Seydina Ousmane ne damay dem. Lu mat daal yoon bu njëkk bi 12 góor ak ñaar yi jigéen ñoo wan gannaaw Makka dem gàddaay jëm Éthiopie. Ñi ngi dem ci weeru rajab, presque bi weeru rajab di bëgg a jeex rek lañ dem. 2 weer lañ fa am, def nañ fa Saabaan muy baraxlu, def fa weeru koor. Biñ demee ba weeru woor yi dugg si, am benn faux information boo xam ne réseaux sociaux yi ñu ngi koy publier rek te fekk dara du ca dëgg. Lan la? Mooy ne ñu ne Seydina Omar daal tuub na, te tuub gim tuub tax na képp kuy jullit kenn dut la lorati. Loolu lañ wax. Ñenn ñe ne maanaam musrikuuna yi jubóo nañu ak yonantu bi ba léegi loratuñ kenn. Fekk yonantoo doon jàng suratu najmi ba ca jeexitulu saar wi, fasjudu lillaahi wa'budu, suratu qamar. Foofa nag mu sujjóot, sujjóot googa mu sujjóot tombeek ñoom ñiy màggal seen xërëm ya sujjóot, sujjóot ak ndoor googa nag ñu ne yonantu bi màggal na suñ xërëm yi. Fekk ñu ne ba muy jàng ba ci afaraytumul laata wal uzza wa manaata thalithata al uxra, ki seen wax ju bon, ñu ne saytaane dugal ci biir waxam ya ne ko tilkal xaraaniqul ula wa inna shafaatuhunna la turtaja. Waaye wax jooju dañ ko tuddee xadiisul xaraaniq, borom xam-xam yépp ko dàq ne man wérut.
Ndax yonent bi su fekkoon ne lim ñuy indil ci alquran, seytaane mën na caa dugal lu ca bokkul, mbaa mu cay génnee lu ca bokk, comme lim ñu indil sax du tuñ ko wóolooti. Kon nu ñuy def ak wallaahu yaxsimuka mina naas ji ko Yàlla wax ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon wax jooju wax ju wéradi la, dara wérut ci. Waaye lu ci mën di am daal, information boobu nga xam ne wérut tasaaroo na ci réseaux sociaux yépp. Gaa yi ñoom gëm ko ba loolu tax ñi takk seeni bagage ne kon ñun ñu ngi ñibbi xaat Màkka, dégg naa jàmm am na fa. Ba ñëwee rek gaa yi di leen gën a mbugal, coono ba gën a bëri. Ñu ne ay ndeke liñ déggoon dara wéru ci. Tuuba ko Omar gi kay wér na, waaye nag terewut xéeféer yi di ñu mbugal ba tey. Li ñu wax ne yonent bi ak musrikuuna yi juboo nañ, ndeke dara amu ci, ñun ñu ngi takkaat suñ bagage. Ñu jox nag information gaa yi fa nekk ne Éthiopie daal dëkk bu dal la, dëkk bu neex la, dëkk la boo xam ne ku fa nekk da nga am jàmm. Xam nga moom Màkka parce que ñoo frontière, avion bi 2 heures de temps rek la koy naaw. Léegi nag ñu départ, yoon bi moom mat nañu 70 lu ak lu teg, mat ci ay jigéen 18 jigéen. Ñu départ maanaam jëm kii, parce que mën nañ 77 ci góor, mat 18 ci ay jigéen. Kon xam nga ñu dem bëri na. Ci la Jaafar ak ñëpp dem nañ. Ba ñu demee nag waa Màkka yi xam ne ñii buñ leen bàyyee rek diina ji dana tasaaroo ci àdduna bi, ndax tey mi ngi woon ci benn continent, muy continent wu maanaam kii Asie. Tey nag maanaam départ na, dugg na Afrique. Ah, balaa yàgg rek mu dem Europe, balaa yàgg rek mu dem Amérique, taj juróomi continent yi ci àdduna bi yëpp. Ñu jël ñaar ñi dàq wax, ñaari avocat yoo xam ne daal tabaarakallahu, dossier bu ñu fekk mën nañ koo lëjal, lu du ndekk rek mën nañ koo wëlbati, muy Omar ibnul Aas yi ak Amaaratu ibnu Walid. Ne leen yéen ñaar yóbbul leen, da ngeen leen yóbbu sérité, dañ leen jox sérité boo xam ne moom la Éthiopie gën a bëgg. Fekk Éthiopie li ñu gënoon a bëgg ci sérité mooy deri gëléem yi ak deri nag yeeg deri xar yi. Te xam nga loolu dafa yomb Màkka, ndax bu ñu ajee ba pare rek, bu ñu rendee gàtt yooyu rek yi ñu loj leen gëléem yi, der yooyu bu ñu ko wullee ñu jël ci lu bari jox leen ko ne bu ngeen demee ngeen jox ko buuru Éthiopie bi pour mën koo nger, xamal ko ne ko ñii génnee ci réew mi ñëw ci réewam mi, bu leen fa bàyyi danañ yàq réew ma, ndax dañ fee nekkee dog bokk, dañ fee nekkee maanaam dofloo suñ xel yi, dañ fee nekkee sànq suñ bàyyi, dañ fee nekkee wax wax ju bon. War koo yóbbu nag bu buuru Éthiopie ba. Ñoom ñaar ñu dugg gaal. Kenn ki bi muy dem di Umar ibn As yi dafa yóbbuwaale soxnaam. Soxnaam di ku rafet, waaye moom mi jëkkëram ak ndaama la goo xam ne ku ñaaw la. Yàlla dogal Amaaratu ibn Walid mi mu ànd ak ku rafet la, bokkoon na ci góor ñi gën a rafet Màkka, ba sax waa Màkka yi moom lañ jëloon ne moom nañ ko jox Abi Talib, comme dafa bëj wér rek te mu jox ñu doomam ji ñu ray ko. Amaaratu ibn Walid nañ ko jox Abu Talib te mu jox ñu Muhammad ma ray ko. Ñoom mu ne leen waaw d'accord naa, bis bu gëléem ñëwee jox si teggi doom ja, ma jox leen sama doom ngeen rey, yéen ngeen jox ma seen doom ma yor ko. Léegi nag Amaaratu ibn Walid moomu nag góor la woon goo xam ne toilette rek li xew léegi rek, góoru toilette la woon, rafet lool. Ci biir gaal daan dagg bokk. Yàlla yónni yonantu bu baax bu yiw di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw ni ñu mbokk gi ngeen daan dagg remplacer leen ko jokk bokk. Tey kenn dàquñu jokk bokk. Kaasi sàngara ya ngeen doon naan na ngeen ko remplacer kaasi leeri alquran. Waaye tamit lépp luy lu bon li ngeen doon def, dañ daan nekk tamit ñoo xam ne ku man sa morom rek duma ko. Mu ne képp koo xam ne mënoon nga sa morom ci doole na nga ko ko dimbalee, waaye bu ko ko noggatoo. Ñun de ci lii lañ ne. Ñii nag ne ñun duñ fi dundee loola, dal ci suñ kaw, rey nañ ci ñun ñu bëri, gaañ nañ ci ñun ñu bëri, ba mbir mi méttee xajatuñ fa. Yonentu boobu jox ñu digal nañ ñëw gàddaay ci sa réew mii, ndax yow buur ba buur nga bu maandu, doo tooñ te kenn du tooñ kenn ci sa kanam. Buur ba nag daal di kontaan lool ne leen waaw kay, tey nag yéen képp ku leen laal man la laal. Ni ma amee droit tey ci réew mi, noonu ngeen amee tey droit ci réew mi. Lu leen neex def leen ko, kenn du leen laalati. Ñu yaatu fa lool ca dëkk ba, yaatu fa lool. Ñaar ñee nag sooy nañ moom, ñaari ndaw yële nga xam ne waa Màkka leen yónni, muy Amaaratu ibnu Walid ak Omar ibnul Aas yi. Léegi nag seen pexe jeex na. Omar ibnul Aas yi nag moom mer gi nga xam ne meroon na ko ci gaal gi, li ko jabaram ji def ak waajale nag mu bëgg koo fayu. Mu ne ko yow Ammaar, ku rafet nga, te gis nga jigéen ñii dañoo bëgg góor gu rafet, te gis nga lii ñu bëgg fexe ko fexe sottiwut ci buur bi. Kilifa yu bari seen jabar yi ñoo leen xilif. Da ngay fexe tàppaas jabar ji rek, jabar ji bu la gisee rek dana la nopp.
Te bu ngeen xasee ànd yéen ñaar, bu dee maanaam rek am contact ci moom, loo ko laaj boo ko ko waxee, bu ko waxee jëkkër gi dana ko def. Ndax góor ñu ci bari seen jabar yi leen yilif. Mu ne ko wax nga dëgg de. Mu commencé di dox ci nit ñi, leen dalal ci biir palais bi, ndax dañ leen a wóolu, ndawi buur lañ. Mu xaar ba guddi rek mu dem dugg ca néeg jabaru buur bi, buur ba fekk ko fa nag. Moom Amaara moomu. Mu ne ko ndawal buur la, duma ko mën a rey, waaye danaa ko def lu gën a rëy, lu gën a garaaw rey. Xoo njabarkat yi ñu njabar ko rek, awraam ba mujj néewi. Ba pour mu xaj ca tuba ji sax problème la. Mu mujj génn topp ci àll bi di dox, ànd di dox, di taxawaalu, mënta ànd teeg nit ñi, di ànd ak mala yi. Yonentu bi génn àdduna bàyyi ko fi, Seyduna Aboubacar génn àdduna bàyyi ko fi. Ci jamonoy xilaafa ak Seyduna Omar la benn doomu nijaayam daal tàggu ko ne ko damay dem seeti ko ci àll bi. Ba mu demee seeti ko, fekk ko ci benn déeg, we yaa nga gudd, kawar yaa nga maanaam wàcc, kenn xamul lu muy niru. Ku ko gis da ngay foo ne mala la. Ci la ñëw langaamu ko di ko woo, mu ne ko bàyyi ma, di ko woo, mu koy woo ba mujj dee ci ay loxom. Kooku mooy xisaab Amaaratu bnu Walid. Amar ibnul Aas moom ñibbi na, moom kenn ak sooyam ga, mais moom Yàlla may na ko avant muy génn àdduna dugg na ci lislaam. Kee moom ci kéeféer la dee, muy Amaaratu bnu Walid. Kon gis nga yonentu ku koy fexeel lu bon fi ngay mujj. Léegi nag foofa la jullit ña nekk ak Jaafar ak jullit ña foofa ba mujj. Buur bi ci boppam sax tuub, buuru Éthiopie, dugg ci diine ji. Ba mu tuubee nag ndeysaanam, mu jël am marchandise mu bari, tànn 70 nit, doomam sax ci la bokk, ne leen dem leen ca Madinatul Munawwara ngeen seetali ma Sayyiduna Muhammad. Jox leen délégation ñu dugg gaal, nañu ngay dem. Ndeysaan 70 nit lañ, gaal gi ñëw ba ci digg géej gi, ñi traversé benn doj wu mag, gaal gi toj, ñoom 70 yëpp dee. Moo tax ji nga tiis yàgg na fi, moom koy gën a bees le rek. Waaye doomi buur boobu sax di doomu Najaasi ba ci accident boobu la dee. Léegi nag yonentu bi ku baax la, maanaam bàyyalee ko benn soxna bu mu takk. Dafa am soxna bu fa ne, soxna ku ñu tuddee Ummu Habiba, Abu Sufyaan moo ko jur, te Abu Sufyaan boobu moo gën a bañ yonentu bi ci kaw suuf ba tuubagut. Mu gis ne doomam ji, yonentu bi gis ne doomam ji ku ko teel a gëm la, ba ànd ak jëkkëram ñëw gàddaay si fii ci Éthiopie. Jëkkër ja génn àdduna, ñu ne dafa génn àdduna ca gaal ga, ñii ne déedéet, jëkkër ji dafa nasaraanuhu. Waaye lu ca mën a xam daal, sëy ba tas na. Yonentu bi nag ku baax la, mu ne kii tey man rek la dese, ndax baayam moom jubóowuñ, kon danaa ko sànni buum takk ko. Mam koy takk nag, ku xam doxalin la, mu bàyyalee ko buuru Éthiopie bi muy Najaasi yu, ne ko yow laa ko may, yaa koy maye, yow laa ko bàyyale. Kooku yëkkati teraanga ju rëy yónnee ko soxna sa. Soxna si moom bañ ñëwee, Abraha la yónni woon. Turu Abraha nag dafa bëri ci seen tur ci Éthiopie. Xam nga fa la Abraha dëkkoon, waaye tekkiwul ne mooy Abraham yi ngeen xam, nga xam ne deewoon na bu yàgg avant yonentu bi di juddu, lu mat 50 fan ci la génn àdduna. Waaye turu Abraha dafa bëri. Mu ngi mel ni tey rek boo demee Saalum, am na gox boo dem rek am na tur woo xam ne dafa siiwee foofa. Léegi nag moom la yónni, mu ñëw ne ko yonentu bi moo la sànni buum. Mu kontaan lool. Cadeau yi ko yonentu bi yónnee woon, yi ko Najaasi yu jox, mu muñ ko bàyyile yépp mu maye ko. Mu ne man daal comme yonentu bi denc na ma rek, gisatuma dara ci kaw suuf. Teraanga yépp mu maye ko. Moom Ummu Habiba. Moom tamit fa lay nekk, fa lay nekk, fa lay nekk ba fatu Xaybar. Ci la Jaafar nag door a bàyyee ko Éthiopie, ànd ak 80 nit ak juróom-ñaar di jóge ko Éthiopie nag, door a dem Madina. Ba ñëwee ndeysaanam tombeek fatu Xaybar. Keroog la yonent bi ne man de tey bis ni ki tey Yàlla defal na ma ñeenti xéewal. Ñeenti xéewal yi ma def na xaw ma ban laa ci war a gën a bégee. Ñu ne ko ñeenti xéewalee mooy ban? Mu ne tey la ma Yàlla may ma am fathu Xaybar, muy benn. Ñaareel bi, tey laa door a am information buy wane ne Najaasiyu tuub na, dugg na ci diina ji. Ñetteel bi, tey la sama doomu mbokk mi ma gëj koo gis lool, muy Jaafar, ñëw. Waaye tamit tey la sama séet bi tamit ñëw, Ummu Habibata mii nga xam ne mayoon nañ ma ko ca Éthiopie, tey lañ ma ko indil. Kon ñeenti xéewal yi yëpp bett ma ndoor, ban laa ci war a gën a bégee? Keroog la xool Jaafar ba mu xool daal di fóon ko, ne ko Jaafar daal yaa ma niru ci bind, Jaafar yaa ma niru ci jikko. Jaafar muñ, muñ mënu koo muñ, mu commencé pooj ci kanam Sayyiduna Muhammad. Waaye fekk tamit fekk jot nag ko yonentum la mu ne danga maa niru ci bind, niru ma ci jikko, mu fekk ci kanam yonentu bi. Su ko defee nag, Jaafar moomu nag aayam doon jàng ci kanam xulamaawu yooya, gaaye di jooy, bu Najaasi yu kontaan.
Ne lii ak a niroog Tawreet. Léegi nag ci la Yàlla wàccee aaya yi di xam ne yéen jullit ñi, ki leen gën a bañ ci kaw suuf, bu ñu leen ko laajee neel mooy yahuud yi. Musrikuun yi li ñuy mën a bokkaale Yàlla sax ñoo leen gën a bëgg ci yahuud yi. Nasaraan yi seen bokkaale gi moo gën a garaaw 100 000 yoon bokkaale gi yahuud yi, ndax ñee seen bokkaale gi ci mbiram uluhiyya la, mooy maanaam nasaraan yi, ak ci mbiram nubuwa. Boo jëlee yahuud yi ci mbiram nubuwa rekk la, kon ñoom ñoo gën a garaaw, waaye li ñuy mën a seen bokkaale gi li muy gën a garaaw, ñoom nasaraan yi ñoo leen gën a bëgg ci jullit, moo leen gën a bëgg ci yahuud yi. Moom daal boo laajee ki gën a bañ jullit ci kaw suuf, buñ la ko laajee Yàlla nee na neel yahuud yi ñoo gën a bañ jullit ñi ci nasaraan yi, ñoo gën a bañ jullit ñi ci musrikuuna yi, donte xamuñu diine. Loolu nag la Yàllay leeral ci aaya ji. Ñu ne nag ñooñe loolu rek la, nasaraan yooya rek la. Ñu ne ñeen déedéet, nasaraan yëpp la, nasaraan yëpp la. Waaye léeg-léeg te nga déggee nasaraan boo xam ne ni bañee julli sax mënoo koo wax. Moom lay wax si nii. Yàlla ne la tajidanna, wallaahi da nga fekk, ashadda naasi, gën caa tar ci nit ñi, adaawatan, ci nooneel, li la fi na ñeel ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ Yàlla. Ñi leen gën a bañ ci kaw suuf, bu ñu la ko laajee, al yahuda, mooy yahuud ya, wala si na ñi nga xam ne sax asrakoo, bokkaale nañ Yàlla. Wala tajidanna, da nga fekk, aqrabahum, ñu gën leen a jege, mawaddatan, ci cofeel, li si na ñeel ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ. Musrikuun yi li ñuy mën a bokkaale Yàlla ñoo gën a ëmbal cofeel jullit ñi ci yahuud yi. Su ko defee tamit moo tax mu ne wala tajidanna, da nga fekk, aqrabahum, ñu gën a jege, gën caa jege seen mawaddatan ci cofeel, li si nga xam amanoo, gëm nañ. Ñoo ñaa ñe mu ne allazina mooy ñi nga xam ne xaaloo, wax nañ ne innaa, naka ñun, nasaara, ay nasaraan lañ. Ñu ne ko Yàlla lu tax? Mu ne zaalika, boo gisee loolu, bi anna minhum, am na ci ñoom, qissisiina, ay boroomi xam-xam, wa ruhbaanan, ak ay labbe, wa annahum, naka ñoom tamit, laa yastakbiruun, duñu rëylu. Te ñett yi yëpp xamul ci na yahuud yi, moo tax ñu gën ñëw bañ. Yahuud yi coow lee bari mais bari huñu ay borom xam-xam. Yahuud yi coow lee bari mais xamuñu ay labbe yu sell yu jaamu Yàlla. Ñetteel bi, yahuud yi coow lee bari mais nit ñu rëy lañ, dañoo bëgg àdduna. Te xam nga mbooleem ñaawteef yi bi ci gën a garaaw mooy bëgg àdduna, mooy rësu kulli xatiatin, mooy bëgg àdduna. Te xam nga boo bëggee àdduna rek ñaara mën a xam. Képp ku yëkkatiku sa kanam rek nga xañaane ko. Bu julli ñi ñëwee yëkkatiku seen kanam, foog ñu xañaane leen. Looloo tax. Waaye tamit koo gis tamit mu suufewu, nga bëgg a yëkkatiku ci kawam, andi ak rëy rëylu. Kon takabbur rek, ci diggante takabbur ak xasadu ci ngay dund. Mooy yow koo gis da ngay foog ne yaa ko gën a kawe. Koo gis tamit mu bëgg a yëkkatiku ci sa kanam, nga far xañaane ko. Ñaari jàngoro yi nag moo tax, te mooy jàngoro yahuud yi, moo tax yahuud yi nekk ñi gën a bañ jullit ci kaw suuf. Kon musrikoon yi sax ñoo leen tene, nasaraan yi tamit ñoo leen tene. Moo tax mu ne la tajidanna, wallaahi da nga fekk, ashadda naasi, gën caa tar ci nit ñi, adaawatan, ci nooneel, li la si na ñeel ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ. Ñoo ñaay ñeen? Mu ne al yahuda, mooy yahuud ya, wala si na ñi nga xam ne sax asrakoo, bokkaale nañ. Wala tajidanna, da nga fekk, aqrabahum, ñu gën leen a jege, moo doon ci cofeel, li si ñeel ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ. Alla si nga xam ne tamit xaaloo, wax nañu, innaa, naka ñun, nasaara, ay nasaraan lañ. Ñoom tamit ñoo ñu gën a bëgg. Saalik boo gisee loolu, bi annahum, na am na ci ñoom, bi anna minhum xisiisiina, ay boroomi xam-xam na ci nasaraan yi, wa ruhbaanan, ak i labbe, wa annahum, naka ñoom tamit, laa yastakbiruuna, duñu rëy rëylu. Xam nga nasaraan yi am na ñuy labbe, bañ nañ ko sax ba ñu ci bëri duñ takk soxna, nekk nit ñu dëddu àdduna. Dëddu àdduna googa nag moo tax liñ mën a bokkaale, seen bokkaale gi gën a garaaw bokkaale ak yahuud yi, moo tax ñoom ñoo gën a sax ëmbal cofeel jullit ñi ci yahuud yi. Yéen ñee nag nga xam ne ñoom dañoo bëgg àdduna, bëgg daraja, loo leen jox ci àdduna ak jox leen ko ci daraja rek xeeb nañ ko. Looloo tax bëgguñ kenn kan yëkkati ko ci seen kanam, moo tax ñu gën a bañ mbooleem maanaam mbindeef yi ci jullit ñi, muy yahuud yi. Moom nag ba tey ma ngay wax ca nasaraan yële ca Najaasiyu, mooy mbooloo xam asxamatu ya, moom lay wax si nii. Wa ida samiu, bu ñu déggee ñoom nasaraan ya, maa la nga xam ne unsila, wàcceef na ko, ila rasuli, jëm ci yonantu bi sallallahu alayhi wasallam, taraa, da nga gis, ayunahum, seen bët ya, tafiidu, ma ngay bëbbu, mina dam'i, ci ronqañ, mimma arafoo, ngir liñ xam, minal xaqi, ci dëgg ji. Yaquluuna, ña ngay wax ne rabbana, yow suñ borom, amanna, ñun de gëm nañ, faktub naa, Yàlla nga dogal ñu, maanaam Yàlla nga rey ñu rek, maa shahidina, ñi ànd ak way shahid ñi. Wa maa lanaa, an lañ moo ñeexal, laa nu'minu, ba duñu gëm, billaahi, ci Yàlla, wa maa, ak la nga xam ne jaa anaa, dikkal ñu ne xaq ci dëgg, wa natma'u, dañoo yaakaar, an yudxilnaa, ba tàbbal ñu, rabbunaa, suñ borom, mu tàbbal ñu, ma'al qawmi, ñu ànd ak nit ña, saalihiin, ña di way baax. Fa asaabahum, yool na leen laahu Yàlla, bi maa qaaloo, ci sababu loolu ñuy wax, lu mu leen yoolee, jannaatin, ay tool, tajri, dana daw, min taxtihaa, ci ronam, Al anhaaru dex yay ñeent, xaalidina seen a béel fiihaa ci aljaana ya. Wa daalika loolu le jazaa'ul muhsiniin mooy payoor ak way rafetal ña. Kon lii mooy melokaano ñu ne nasaraan yi, ñu namm ci nasaraan ya nga xam ne ñoo jamono xante nag Asxamatu buuru Najaasi ba, ñi ne ñu ne nasaraan yépp rek,